Maanaam di nga jël garab, nga xool ko, ñun la date bi jeex na. Ñoom xamuñu seen date jeex na, comprendre wuñ ko. Balaa ñu ko comprendre nag, jour bi ñu voté loi bi, ñun nañ génn ngeen ñu xool ci nañuy soog a comprendre ni Sénégalais dafa ñu jox bopp ba pare.
Peut-être dañ ko ragal ndax Macky Sall da doon tëj gaay yi ci kaso bi, wala boog peut-être dañ ko ragaloon ndax Macky Sall da doon joxe xaalis.
Te pare wuñ pour rocc. No gars yi, ziar naa la. Xam lu ma def ay ree, xam lu ma def ay ree depuis bi Aziz génnee soo ma def ngeen remarque ba mu déet, mais instant yi commerçant yi ñoom ñëpp dañuy concurrencer ku gën a yombale ceeb. Instant yi ñëpp ngi génne seen i ceeb di taf, di def 16 500, ñiy def ay 16 700, mais fi mu toll nii moom 17 500 bi sax dañ na. Fi mu toll nii 16 000, 16 500 la gars yi di jaay. Ragal naa na mu gën a wàcc parce que nguur gi loolu la ñu waxoon bi ñuy waat. Dem leen ngeen dégluwaat seen conférence de presse bi ñu doon waxee ci ceeb. Dañuy wàññi nañ, mais dina gën a wàccaat. Loolu nguur gi waxoon. Te instant mi kulunaa yi déggatu leen leen wax dëkk bi prix dafa cher de, déggatu leen leen wax prix yu cher. Instant yi leen la ñuy wax, dañ naan dëkk bi amul xaalis, dëkk bi dafa taxaw. Loolu ngeen leen dégg ñuy wax, mais Yàlla xam nañ fañ jëm. Man opposition bi laa yërëm dina ñuy fañ jëm. Man opposition bi laa yërëm. D'ici 2 ans Sénégal dootu amati opposition. Ñi doon def conférence de presse tey lay patriotes yi, bàyyi leen leen. Gis nga loi bi gars yi bëgg a voté, dinañ ko yóbbu assemblée voté ko. Yàlla xam na ni dindi immunité parlementaire Farba Ngom moo gën a metti loi bi ñu war a voté. Dindi immunité parlementaire Farba Ngom moo gën a yomb loi bi ñuy voté. En plus, ministre du commerce mi ngi waaj a lancé plateforme bi tey pour ñi nga xam te ne dañ bëgg a bokk ci 1000 volontaires yi ñuy jël. Dañoo war a jël 1000 volontaires contrôle économique, ñi nga xam te ne ñoo war a wàcc di contrôler prix yi. Tey lañ ci plateforme bi dina génn tey boori minuit. Donc lien bi dinañ ko dugal pour ñëpp dem, képp koo xam te ne da nga bëgg a bokk ci 1000 volontaires yooyu noonu yi nga xam te ne ñoo war a contrôler prix yi comme contrôle économique partout au Sénégal. Incha Allah plateforme bi dinañ ko lancer tey. Moo di leen xamal ni 1000 volontaires yooyu amoon na ci ministère bi, amoon na ci ministère bi 1000 volontaires yu ñu jëloon pour ñuy contrôler prix yi, mais mosuñoo liggéey. Dañoo recruter seen 1000 volontaires, def ko ay quota. Président joxe quota, ministre bi joxe quota, kër sëriñ bay joxe ay quota, ñu jël leen dugal leen, def leen comme ay 1000 volontaires yoo xam te ñoo doon contrôler prix, mais mosuñoo liggéey. Weer bu dee rek dañ daan jot seen salaire. Loolu moo amoon Sénégal. Mais 1000 volontaires yi ñuy jël, dañ leen jël, defaral leen ay contrat, defaral leen salaire, ñuy liggéey 24 heures sur 24 di contrôler prix yi ci marché yi. Loolu mooy am. Loolu la ñuy lancer tey ci plateforme bi. Ngeen di inscrire, ku inscrire ci plateforme bi, après kuñ ci jël mu ne muy sa chance. Dëkk bi léegi ñëpp a yem, li ñëpp moom ñëpp bokk ko. Loolu mooy am. Ngir Yàlla ma leen di ñaanaat, patriote yi, bu leen perte seen temps ci lu jëm ci affaire loi d'amnistie, lu jëm ci ay affaire compte ni ko sax Cour des comptes yeeg yooyu noonu. Loolu bàyyi leen ko techniciens yi. Fësal leen liggéeyu njiitu réew mi, fësal leen liggéeyu gouvernement bi. Yeneen yi techniquement bàyyi leen ak techniciens yi. Bu leen may kenn. Ñi doon def conférence de presse tey, ñoom xamuñu seen date de péremption, seen date dafa jeex. Maanaam di nga jël garab, nga xool ko, ñun la date bi jeex na. Ñoom xamuñu seen date jeex na, comprendre wuñ ko. Balaa ñu ko comprendre nag, jour bi ñu voté loi bi, ñun nañ génn ngeen ñu xool ci nañuy soog a comprendre ni Sénégalais dafa ñu jox bopp ba pare te pare wuñ pour rocc.
Gis ngeen caat génn na, caat génn nañ, def nañ seen conférence de presse. Nee nañ lu ñuy kaas, nee nañ abrogé loi bii moo gën a garaaw quart bloquant bu Ablaye Wade. Xam nga lu mu leen bëgg a wax foofu? Élément ay élément France lañ. Ba ñu France bëggee roof siro Ablaye Wade bi, ñoom la utiliser. Ñoom ñi ñu nag ñoo ma doon xeexandoo Y'en a marre. Bañ pare, lobby yi ci biir réew mi mooy góor jigéen yeeg ñoomin seen yooyu ñuy jox ay doomeraam yu tuuti juddooguñu, ñuy dund ci kaw deretu askan wi. Askan wi Macky Sall ñëw di leen rey. Ana caat bi Macky Sall di tëj 2200 prisonniers? Ana caat? Maanaam 2200 sax, 1800 prisonniers, ana caat? Macky Sall bi muy jàllale ay élection, ana caat? May wax mu naan askan wi laay woo pour nangam nangam. Moo tax ma ne leen Mollah Morgun bu ngeen ko teelu la koj. Gis nga les mêmes rappeurs ñoo fi ne.
Jël seen responsabilité que cette interprétation là bu mu jàll, parce que ñun même bu fekkee ne bannière Pastef ngeen demee wala bannière APR wala bannière ku mu mënti doon, askan bi ñoo leen yóbbu Assemblée nationale. Fàttaliku leen ko. Kon nekku leen fa pour ay soxlay parti.
Man caat nag, man lenn laa lay njëkk a wax mooy nga moytu day fi nga toog rek. Yaa ngi wax di xoxal. Caat, tu parles à quel peuple? Caat, man benn question laa mu lay njëkk a laaj. Caat, loi bi ci réew mi lañ ko voté, waaw wala déet? Caat, bi ñuy voté loi bi, est-ce que defoon nga point de presse? Ban taxawaay nga ci amoon? Est-ce que génn nga xeexal jamono jooj ñi nga xamante ne ñoom la ñu rey? Tey nag naa fekkisme mu ngi lay dal de ak doon ab dulkat wala da ngeen jotatul ca la ngeen daan jot.
Parce que fii 2021 jàpp 2020, Macky Sall jàpp di rey ay Sénégalais. Léegi tey yow da nga bëgg wëlbatikuwaat ne Sénégalais yooyu nga xamante ne ñoom la ñu rey, ñoom itam ils sont coupables. Ils sont coupables de quoi? Parce que tu fais référence à ça. Vous savez quoi? Vous nous emmerdez. Góor nga génnal xeex, jaru ngay tàggu. Ban peuple ngay woo? Peuple bi kenn lay déglu de, muy Seydina Ousmane Moussel mi nga xam ne mu ngi doxal réew mi, ngi dox. Yéen bu réew mi amee jàmm rek ngeen di fatt ndey nit ñi. Ah, dama woor nag, moo tax xam naa du ma mën a génne yenn kàddu yi, mais vous savez quoi? Il faut nous xoolal, il faut cesser de nous emmerder. Ñun ñoo fi nekkoon daaw di xeex, ñu subir toutes sortes de violences, ñu gaañ fi ay Sénégalais, rey fi ay Sénégalais. Am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi feju. Thiat, rapport Cour des comptes bi, est-ce que dégg nañ la nga génn wax ci? Thiat, tous les problèmes que le peuple sénégalais est en train de subir, yi nga xamante ni tey passé wu Macky Sall tey moo ko waral, est-ce que dégg génn nga wax ci? Mais pourquoi vous êtes des imbéciles? Pourquoi ngeen nangu doon ay jaam? Tey bu Afrique reculé, ay genre de personnage yu mel ni yéen kese, yéen ñeene ko sabab. Vous nous emmerdez à la fin. Bi ñu voté loi, fan nga nekkoon? Est-ce que génn nga xeex? Yéen daal gu gu bees ngeen yàpp, parce que ñoom ñoo ko def. Instant bu fekkoon tey ñu ñàpp xool ñu bëri ci kaso bi tey, yaakaar naa ne coow li du bëri. Donc Y'en a marre, c'est-à-dire nous on a marre de vous, on en a assez. Arrêtez de nous tympaniser. Si vous avez xanaa waa APR, te APR amul góor Yàlla, ay góor jigéen dafa nekk APR moom, mën nañ génn peut-être ñëw rejoindre la. Mais askanu Sénégal tey ñu ngi ci jàmm ak salaam, ci noflaay lañ nekk. Courant bi wàññeeku na, dund bi yomb na. Loi d'amnistie bi danañ ko tëbal, képp koo xam ne rey nga Sénégalais danañ la jàpp. Ñun rey.
Rappeurs yi ñoom dañ fee nekk uniquement pour ay éléments France. Gis nga, dama bëgg ngeen xam ne état bii, askan wi ngeen di woo, askan woowu ñoo leen fal. Bu fi askan wi toogoon kat nañ nday loi Macky Sall bi bu yàgg. Te damaa woor nag, mais yéen nañ raam. Gis nga loi bi na ko état bi teg ci suuf bañ génn koor gi. May leen ñu El Malick, may leen ñu loi bi ngir Yàlla ak yonente bi, bala ngeen koy teg ci kaw table bi, may leen ñu bañ wari ma dëgg ndey booy yi bañ en arrière, parce que koor gee tax mënu ma dëgg seen ndey. Moment bi damay naxanteeg ñoom, parce que ñun toroxtaange gi ñu fi am yëpp, doomeraam yi, wànq yi, doomeraam yi dem dugg ci suufu table yi, bàyyi ba moment bii ñuy toog di togg bëgg a téegal ndey Macky Sall. Ñoom ñoo nekkoon nervi yi démb, ñoom ñoo doon signalé booy yi ñu de leen di jëli ci seen kër yi. Doomeraam yi ñoom ñëpp dañuy ñëw rax ak ñun, c'était des infiltrés.
Rendu compte que ñoom on les a utilisés pour faire tomber Wade. Loolu Y'en a marre la.
Sànq moom la waa Y'en a marre wax ni moo gën a yaa amnistie bi moo gën a garaaw sax lu ni mel.
Bon, ñooñu ñoom Y'en a marre, entre parenthèses la, avant may delluwaat ci question Trump bi, ñoom Y'en a marre danoo perte seen objectif bu yàgg. Parce que bari na ci ñoom ci ñu nga xamante Non, bari na ci ñu nga xamante ni laax ci ñu ngi ci biir Y'en a marre te xamuñu réellement lu Y'en a marre yaanaane.
ñu bëri crédit. Dañu
Maare ñu bari ci biir Y'en a marre. Macky Sall mën naa ni a fait pire que Wade et pourtant ils ont plus combattu Wade que Macky. Qu'est-ce qui s'est passé entre temps?
Qu'est-ce qui s'est passé en temps? Loolu te yëgu ma ko.
La France en un moment s'est servi de Y'en a marre pour faire tomber Wade.
Ah.
Penda, la France.
Coow li moo nar a gën a rëy coowal ustaas yi de.
La France s'est appuyée en un moment de son processus diplomatique, s'est appuyée de Y'en a marre, du mouvement Y'en a marre, pour faire tomber Wade, pour faire quitter Wade. Ablaye Wade a subi un coup d'état populaire. Événement yi 2012, 2011, 2010.
Pourquoi? Parce que boobu temps Macky Sall moo nekkoon seen candidat.
Oui, Macky était le candidat de la France. Youssou était aussi un des membres de cette organisation. Moo tax partem fekkee ma ci boole lu tudd fekkee moo ma ci boole bokk naa boobu falee dégager Wade. Courant bi, ndox mi, courant bi xuy xamaj, nit ñi amuñu jàmm. Ba pare Wade ko léegi Y'en a marre ñu appuyé wu ci moom, ñu appuyé wu ci ñoom, injecté seen compte yi xaalis bu bari, organiser ak benn autorité française ba Parcelles Assainies, ñu toog waxtaan, ñu motiver leen, jaay leen benn programme boo xamante ni c'est après qu'ils se sont rendu compte que ñoom on les a utilisés pour faire tomber Wade. Loolu Y'en a marre la.
Sànq moom.
Tey ngeen defe ne ñun duñu wax lépp. Ñun dañ leen xam, ñoo lànk ba ñoo ko bokkoon. Lan ngeen fi liggéey? Yewwi Askan bi lan ngeen fi liggéey? Campagne bi lan ngeen fi liggéey? Li ñuy def ba jot réew mi lan ngeen fi liggéey? Yéenay toog fii ngeen ne loi bu ñu war a dajji bu Macky Sall, ngeen koy niroo rek loi ba nga xam ne fa ngeen jaaroon ba roof ñu li ngeen ñu bëggoon a roof. Dooméraam yi ngeen pare jekk di ñu seetaan. Y'en a marre pare ñuus ndeyam dem toogi ji fële. Billaahi.
Barki Bamba ak Jogoy, barki Jogoy ak Nene Vapis, bu ma woor woon danaa dëgg seen ndey ba toog seen kaw yax yi. Yéen ni ma woor la rek ba koor gi jeex, ngeen taxaw fi di jéem a lappi lappi suñu kaw, ngeen génn ci mbedd mi di jéem a teg ay dil cocktail molotov laay dëgg seen ndey ba ngeen en arrière. Yéen da ngeen moom nit ñi. Loi bi dañuy dajji ndeyam niñ ko bëggee. Buñ ko bëggee def comme slip, ñu def ko comme slip. Buñ ko bëggee def marinière, ñu def ko marinière. Buñ bëggee def tuuru neen loi bi, ñu def ko tuuru neen. Seen ngañ ñi newu ci, parce que bañ soxlaa waxaluñ leen, waxalu leen ñu. Bañ soxlaa taxawalu leen ñu, waxu leen ci ñun, taxawu leen ci ñun, lijjantiwu leen ñu. Yéen a ngi lijjanti seen bopp. Actuellement ni dama leen di wax, rappeurs yi, may leen seen bët bu baax. Booy booy, yéen lay waxal nag. Taxawal ngeen ba pare, at defaguñ ko, ñu bëgg ñoo ŋànk. Groupe bu jóg, beneen groupe jóg. Groupe bu ngeen jóg gis mu jóg di wax ci waa Pastef lii ñuy teg fii, jàpp leen ne doomeraami réew maa ngoog. Ñoo bokk liñ ñu def, ñoom ñoo ñu ko defandoo. Lu leer laa leen wax nag. Te may leen ma ba weeru koor passé, ngeen toog fi naan da ngeen di conférence de presse di lappi lappi. Dinañ dëgg seen ndey ci réseau yi ba ngeen ne lii lan la. Te mbedd mi bu ngeen fi génnee, ñun ngeen fi fekk. Ni ngeen amee droit marche ci réew mi, man saay bu ngeen taxawalee marche, ñun ñu taxaw marche parallèle.
Ñu nga xamante ne dañ leen oo buuxal leen ay koppar din fi nekkoon si raag bi, mu mitti woon lool. Ñu gisoon leen temps yi Ablaye Wade in ñëwoon doon diir mbagga Macky, ina ñëwaat diiraat Macky mbagga. Kan lii la diir mbagga? Sonko, Diomaye amaguñu un an, matagul fii weer wi laa mat. Te incha Allah dañ kaat yóbbu ba 50 ans daala wax ba màgget sa genn wàllu rasta yooyu comme may bos yi dina teeñ bërëy dëññ teg si bejaaw terewul ñaa fee ne ba ñoom ñooñu noonu. APR rek moo fi, APR dee na, Pastef rek moo fee nekk. Doo leen créer parti in ñu di si bokk. Benn jeunesse, benn jeune dootu leen déglu. Waxu leen ñu laa xamante ne dina nu satisfaire, parce que defu leen, defatu leen dara. Bi noo xee di génne ñu menacé leen in daw tem toog genn wàll gi kenn waxul. Aw ne laa la wax cat laa la wax ba ñu ne la waa laa la wax laa la wax tey lii laa génne wax. Gannaaw demal plongé ji géej mu naan ñeñe ñeew ñeñe ñeew ñeñe ñeew yanaa maar suñu position. Ban position liñ fi am? Wala leen din yaakaar ni yéen téléchargé Sénégal, Google liñ ko téléchargé, dinañ see xam dara. Réew mi dana jub jubal jubbantiku de. Barka nday may li jëntiw ñu lin saa sax way yaa ñeñe ñeew tëmbil géej la bëgg-bëgg foogu.
Sargal Ousmane ci ni muy gouverner na leer. Jour bu ngeen di demander marche, dinaa fexe ba dugal ay infiltré seen biir. Jour bu ngeen ko demandé, ñun dinañ dugal suñu marche jour boobu. Bu ngeen defee rek ñu parallèle. Ñoo fal, ñooy surveiller, ñoo fal, ñoo joxe ndigal. Nit kenn du ko yaakaar ba pare di ko galgal. Li ñu bëgg loolu la ñuy def. Bañ bëggee présidentielle, jox nañ leen ko. Bañ bëggee Assemblée nationale, ñoo leen jox majorité. El Malick, tracel, maire yaa ngi lay xaar. Maire yëpp nee nañ ngeen tracé. Xaw ma lu ngeen di teg débat ci kaw table bi. Ñoom dugal nañ gendarmerie biir Assemblée nationale. Ana caat? Caat, ana nga? Ñu sal ndeyam dellu namp ji ba nga mat matagoo. Danga dama woor nag. Gis nga, bu ma woorutoon di ngeen dégg njombe. Bu ma woorutoon dina ma bërëngu. Billaahi, bu ma woorutoon ngeen xam. Bu ma woorutoon ngeen xam. Waaye yéen, yéen a moom nit ñi, yéen a ñu moom. Ñun ñu fal suñu nguur, bëgg mu doxale niñ bëgg, muy def li ñu bëgg. Programme bi waxoon ñu ko mu leer. Ngeen ñëw taxaw naan askan wi, askan ñuus leen ndeyam, dëkku leen fi. Bu ngeen meree ngeen génn, jël leen gaal gi ngeen dem, jël leen gaal. Li baax ci réew mi yëpp du ngeen ci wax. Booy yi ñu rey du ngeen ci wax. Caat, ñun ñuy lijjanti pour togg loolu. Sàcckatu alal yi ci réew mi, caat, jarul nga def conférence de presse. Loolu mooy sa alal li, loolu nga moom di. Ñoom Farba ñu ñuy jàpp, Mansour Faye miy waaj a dem, yooyu yëpp yéen du ngeen ci wax. Ñu ne dañuy abroger ab loi. Doomeraam ji ndekete yoo ay nervi yi woon ngeen ci suuf. Bu dee danga cee takk laa la wax, préparé nga ñuus ndeyam ñëw répondre à tes actes.
Du jàmm ay mécontent yu bon ngeen. Li ay nit def am ak ay kilifa, looloo leen métti, loo leen dara, ay bullshit yu bon ngeen. Dañu jàmm waaye taxaw ma ak ñaari caga yu perte yooyu quoi, muy Rifu ak Caat. Caat laay njëkk sax. Caat gis naa ko mu mel ni wasin bees ak ay lexem de mel ni sama yos génn naan xaw ma la nag la. Caat may jàmm waaye lenn rek la métti, mooy la ma la wax, lenn rek la métti mooy falu nit dof bi ak falu kii bi kilifa. Boo leen nga naan kilifa donc on a le même sang, gëmoo loolu, bullshit nga. Boo doon gëree dëgg, bu kilifa nekkee si dara da nga koy jàppale ci projet, mais li ngay bëgg mooy dañuy peser contre quoi. Loolu kilifa la, man lii man la quoi, parce que xol moo ci àndul. Vous Vous avez choisi, vous avez perdu. Fi la Macky Sall tàngal temps bi nga dem làqatu. Yéen Y'en a marre, kenn xamul foo leen ne, ay xam ay barog yooyu, kenn xamul foo leen làqatu. Kilifa rek dëggal boppam clamé contre vents et marées. Tey mu ñëw am lii ngeen di siisu naan da ngeen jéem a kii nii. Kenn yéen Sénégalais ñoo leen déglootul, soxlaatuñu leen. Nga ne fi di wax def nañ dañ laa faala wala ngay imposer ay baat, kenn faalaw la. Vraiment ci Rifu Rifu, yow yaa gën a soof ñëpp. 1 million la jox yow nga perdre face 1 million rek ba nga géyee pale ba léegi. Balaa ma ngay génn naan ngay wax ak yéen ñëpp, xam nañ leen, ay mécontent yu bon ngeen. Te yow sa album fu mu doon yow Rifu? Fii nga nekkoon naan sama album pare na, jël naa fi guitariste congolais, benn claviste béninois, benn kii haïtien, fen na fen na fen. Album bi kañ lay génn? Defoo dara, da ngay toog di fen ñu lay wéef. Tey boo dalee ci kii mbuub, suba nga taal ci kële. May leen ñu jàmm, yaa caat ak yow, may leen ñu jàmm. Ay mécontent yu bon ngeen. Li ay nit def am ak ay kilifa, looloo leen métti, loo leen dara, ay bullshit yu bon ngeen. Leen ñu jàmm.
Abrogé loi bi, dinañ ko abrogé nu mu ñu neex. Buñ ko bëggee def string, string lañ koy def. Ñu bëgg ko def slip, slip la ñuy def. Grand mbubb, grand mbubb la ñuy def. Jamput, jamput lañ koy def. Buñ ko bëggee futti tuunu neen, du seen ndigal lañ ciy xaar. Ñun askan wi ñu jox ndigal, yàkkamti ñu liñ bëgg la ñuy def. El Malick tracé te tracé bi yëpp, barki Rasulaay, bàyyi leen ba weer weer ba pa ñaata. Tey ñu ngi si ñaata? Ñu ngi ci la ñaata? Ana calendrier? Ñu ngi ci la ñaata? Ma commencé togg samay day yu forox denc. Tey la ñaata? Ana lupp bi? Ñu su leen xorom di ma dimbali nag. Yéen da ngeen fi nekk may duul rek, ngeen toog ne pat, may xaru xar bi ngeen ne pat. Bu ñoree ngeen jiitu ma ci, te bu ma ci jiitu woon fi mu toll sama yax yu wow yi ngeen fënaxal ko, ngeen pëtëxal ko, ay conc ngeen may dóor. Fi mu toll nii maa ngi lokk, maa ngi togg ñoragut. Wax ji bu jotee man ngeen koy bàyyee, commenté bu jotee ci ngeen di taxaw, du ngeen ma dimbali ci yenn yi. Tey la ñaata? Wax leen, bind leen. Tey la 18. Ñaata jour a ci des ci koor gi? Ñaata? Wala ngeen yeggalil ma koor gi, ma woori jàkkaarloo gaay yi. Mën ngeen maa yeggalil? Wax leen, est-ce que mën ngeen maa yeggalil koor gi? Ma dimbal leen ma ngir Yàlla rek. Ku ma mën a yeggalil koor gi rek, barke Rasulaay, lii mënatuma ko muñ, lii mënatuma ko muñ. Dama ne woon damay toog ba weeru koor jeex, mais dimbal leen ma, kan laa mën a yeb sama kaar bii ngeen yóbbul ma ko yomal xeyam, ma defanteeg ñii, parce que ñii bu ñu leen bàyyee fii du baax. Ah, seen duul yi day gën a forox. Mën ngeen ma yeggalil koor gi? Ku d'accord defal kër yu kër ban kër moo gën a baax ci TikTok bi? Ku d'accord defal kër yu verte. Ku d'accord def leen kër yu verte, ngeen yeggalil ma koor. Ku pare rek ni ngeen maye nag, du ngeen yóbbaale lu bu doon jeeg la moom, kër yi day takarnaase. Mais comme koor la, xiif la, dooméraam yi du ngeen ko jël, du ngeen ma ko jëlal, du ngeen ma ko jëlal, du ngeen ma ko jëlal. Lu metti du ngeen ko jël yéen, lu nooy rek, lu nooy rek. Voilà, te gis nga jigéen ñee ci ëpp nag, te chaque jour ma paan seen kaw. Ñoo ci ëpp de, ñoo ci ëpp de, ñoo ci ëpp de. Billaay yéen ay gor, man kay maa gore di rek di dal seen kaw. Jigéen ñi moom ak a ñoo gore, ñoo gën a gore de. Góor ñi ñàkk nañ jom, ñàkk jom goo xam ne bu ma newoon ab jeeg ku may doon, doomeeraam yépp ñëw simi seeni marakis, ñi bàyyi fa ay boo moytu dinañ suddi seen deru yàpp yaram yi sax, yàpp tànk bi sax teg ko fa bu ñu solul daal. Comme koor laa wax, ku ma ko mën a jëlal ma xeexal leen xeex bii, parce que ñii ma gis ci réew mi nii, il faut ñu xaxarante, parce que lii du débat. Xam nañ li fi xew, xam nañ li fi jaar. Kon toog fii di ŋànk ñii te toogaguñu, te mu leer leen ne ñii dafa am dañoo tracé yoon, te yoon bi ñuy taal liñ fi jot a wone neex na. Li paa bi waxoon ca jàkk ja, jàkk ji 1 million ba 2 millions dugg na fi. Kon bu ñu nee dañuy ñam ñamaat sax dagan na, bu ñu nee dañuy quatre mandat dagan na. Kon ñun nguur gi fi toog amaguñu at, premier mandat jeexagul, ñun may nañ leen ba 50 at.
Dama ne xuux dàqunu, xuux dàqunu. Caat lemaatal li nga yor ba mu ron, nga ne ñu nojj toog. Boo ko génnee dinañ ne ko tipp dagg. Barke alxuraanu karim, boo génnee li nga yor dinañ ne ko tipp dagg. Moo tax faw nga lemaat li nga yor ba mu ron, nga ne ci déjj toog. Boo ko génnee ñu koy dagg bala te duñ lu tàggu, dañ naan ko tipp jàll dem ci leneen. Ñen na fi maar muy tappalekat yu mel ne yéen. Sénégal kenn maarut. Woote leen xool, woote leen. Bu ngeen wootee gis lu leen gën a wow koŋ, gën leen a xeere dëgër këcc. Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara te di leen jox seen wàccuwaay. Sénégal moo neex dëgg. Gars yi Y'en a marre yi ci boppam laa seetaan seen conférence de presse bi, damaa ree ba sonn, parce que ay nit yoo xam ne dañoo waroon a bind seen histoire ci 2021 ak 2024, defuñu ko. Train bi ci boppam moom ngeen rate ba train bi dem, ngeen bëgg a daw dab ko, te train bi raw na leen. Tàmbali xeex yomb na, mais finition moo jafe. Finition moom ngeen defut, te dafa am lu ñàkk fayda loo xam ne moom ngeen defut, te ndaw ñii fi nekk nag loolu lañ fas yéenul te def.
Moom mooy da ngeen a ñëw opposé wu ku yomb opposé wu muy Ablaye Wade, mu wàcc, ngeen war a accompagner nguur ga, ngeen dem bàyyi ko politiciens yi, ñu nax leen, lekk nguur ga, dem seen yoon. Ñu ñëwaat di góorgóorlu di xeex ak saay-saay bi ngeen fi tegoon di Macky Sall. Ngeen ragal a xeex ak moom parce que lu tar lu metti la leen tegaloon, ngeen reculer bàyyi nu fi. Nu xeex ak moom ba arrivé au pouvoir. Arrivé au pouvoir gi ñu def moo leen bett. Booba fekk na yéen a ngi moslu ji, yéen a ngi moslu ji. Ngeen bëgg a ñëwaat naan li ngeen def baa ñu def lañ defoon. Lu ngeen defoon yéen diggante 2021 ak léegi? Lan ngeen fi def lu dul kii feebar feebar lu tappale dem tëddi fële, ña ca dem dugg ay Conseil économique et social, xawma lan ak lan, nekk fa di fayeeku di moslu. Réew mi ñu du koy teg ci jub, jubal, jubbanti. Ngeen di nekk naan da ngeen a conférence de presse ak def yëfi reewande képp ngeen nekkee, du ngeen dara. Yaanaa maar laa lay wax fii, yéen dong nga fi maar muy toog mu dox yi fii ak ku kenn maaru fi, ñen na fi maar muy toog muy dox yi. Te yéen yéenay pire, yéenay première toog muy dox. Infiltré opposition bi moom ngeen defoon. Macky Sall daggal leen ay salaire. Loolu ci boppam ngeen nekke woon, nekkewu leen woon leneen. Moo tax bu ngeen di def conférence de presse, di def ay menaces yooyu, duñu def dara. Mi ngi mel ne aw sànq lañ mu ñëw tag ci kaw gaynde, yëngaluñu. Damaa yaakaar ne yéen da ngeen a xamul ñun ñooy ñan, wala xamu leen président Ousmane Sonko, wala xamu leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ay menaces ak ay tëkkoog ay xoxotal ak yooyu toppatoowuñ ko de. Macky Sall mi nga xamante si nii moo leen taxoon na daw gàddaay yi, moom la ñu ragal xeex ak moom ba yegg si au pouvoir. Kon nag seeni conférence de presse ak seeni waxi reewandeek seeni waxi xamad yi yëngaluñu laa la wax. Lii ñu wax ak lii ñu waxanteeg Sénégalais yi, loolu la ñuy respecté. Le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, premier ministre Ousmane Sonko ak Amadou Ba député, liñ digoon Sénégalais yi moom mooy suñu ñëwee, loi d'amnistie bi, li nga xamante si nii mooy crime de sang yi, dañ koy dindi teg fële. Loolu lañ suñuy député waxoon, wax ne maanaam bu ci crime de sang yi bokkee duñu ko wate. Crime de sang yi bokk ci, wate wuñu ko. Ñu ñëw ne ñi rey Didier Badji dañ koo bëgg a xam, ñi rey Fulbert Sambou dañ koo bëgg a xam, ñi rey François Mancabou dañ koo bëgg a xam, ñi rey Cheikh Koli dañ koo bëgg a xam, ñi rey Cheikh Diop dañ koo bëgg a xam, ñi rey Cheikh Wade dañ koo bëgg a xam. Ñu ne ñi doon torturer dañ leen a bëgg a xam. Pick-up yu duggoon biir permanence su APR génn fa yépp ay armes, dañ leen a bëgg a xam. 45 milliards de armement yi ñu jëndoon, loolu dañ koo bëgg a xam. Dañoo bëgg a xam pick-up bi dawoon mbëkk nit mu daanu, ñu romb ko jàll, dañ koo bëgg a xam. Numéro 9 bi àndoon ak police di tirer ci kaw nit ñi, dañ leen a bëgg a xam. Nervi yi yoroon yat yi ci mbedd yi di dóor nit ñi, di torturer nit ñi, dañ leen a bëgg a xam. Lii de mooy loi bi Amadou Ba indi. Lii mooy loi bi, te lii la Sénégalais yi toppee woon président Ousmane Sonko. Lii lañ bëgg mu leer. Leneen lu fi waay wax, ay tappalee tax nga di ko wax. Yaanaa maar ay tappalekat ngeen. Fii Sénégal kenn maaru fi. Ñen na fi maar muy tappalekat yi, ñen na fi maar muy toog muy dox yi, ñen na fi maar mooy ñi nga xam ne dañoo sakk seeni robinet. Robinet yi jëm si woon ci seen tuyau yi jëm si woon seen robinet yi, yéen waa Y'en a marre, yooyu leen sakk. Yooyoo tax ngeen di mbër mbëri ak a xoqatal. Dama ne xuux dàqunu, xuux dàqunu. Caat lemaatal li nga yor ba mu ron, nga ne ñu nojj toog. Boo ko génnee dinañ ne ko tipp dagg. Barke alxuraanu karim, boo génnee li nga yor dinañ ne ko tipp dagg. Moo tax faw nga lemaat li nga yor ba mu ron, nga ne ci déjj toog. Boo ko génnee ñu koy dagg bala te duñ lu tàggu, dañ naan ko tipp jàll dem ci leneen. Ñen na fi maar muy tappalekat yu mel ne yéen. Sénégal kenn maarut. Woote leen xool, woote leen. Bu ngeen wootee gis lu leen gën a wow koŋ, gën leen a xeere dëgër këcc.
Pombiteer baa ngi ne xus. Xanaa déggu leen li doomeeraam yi caat? Xanaa déggu leen li? Xanaa déggu leen li? Lii jàmm la. Xanaa déggu leen lii?
Boo borom nit ñi mbuub, borom nit ñi mbuub danga boo moo tax man ma jël loxo ci yow.
Déggu leen lii.
Vermicelle sauce.
Vermicelle sauce, vermicelle, vermicelle, vermicelle sauce. Xanaa déggu leen lii.
Pët bu waa lépp luy dem ci biir na ñëw jàll xob kirta si ngomba libu lépp lu di reetal.
Vermicelle sauce. Xanaa déggu leen ko? Déggu leen lii. Jean Michel la ngay taal lamp ya. Ah, Béykat yaa ngay bay. Vermicelle sauce mii ñëw génn.
Vermicelle
sauce. Vermicelle, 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 vermicelle sauce. Déggu leen ko.
Bët bu waa lépp luy dem ci biir na ñëw jàlla ko kirta si ngoma libu lépp lu Na ñëw jàlla ko borom nit ñi boob, borom nit ñi boob, yow mi danga boob, borom nit ñi boob.
Déggu leen lii. Vermicelle sauce. Basiru yaay jàmbaar, Ousmane yaa boo, Ousmane danga boo. Bilaay El Malick na ngay waxee sedd na. El Malick tracel yoon bi ñu voté loi yi te duñ ci hésité, duñu hésité, duñu hésité. Jëlal yet bi door ba ma gis ku yëngu ma lijjanti ko. Billaahi bu dul woon weeru koor gi, waxkati Sénégal yi bu ma leen jàppee ba bàyyi leen, di ngeen rëccu lu ngeen doon judde, ndax xam ngeen li fi xew, li fi jaar yàggul dara, kenn nettaliwuñu ko. Askan wi sonn lool, Macky bëgg ñoo mbugal, bërëng nañu ci Daakande, bërëng na ci mbooy gi, dugal ñu ci xaaxaam yi te waxu leen. Tey nag Ousmane jël na réew mi, Basiroo ngay tracé, Ousmane a ngay diriger, El Malick ka ngay luqati gaañay teg ci kaw taabal bi. Loolu da ngeen cee mënut a kontaan ba ku nekk ay ngëw ngëwi yàbbi leen ñu dañuy dem. Kaar bi bu leen yeboo ngeen lang ci. May wax El Malick, loolu boo teg ñun ànd nañ ci, ñoo leen fal, ñoo bëgg li ngeen di def, ñoo leen yàkkamti woy def leen. Bu leen werante te bu leen déglu mbaam xal yi. Voté leen loi yi, teg leen, abrogé leen. Bu leen neexee dagg ko népp silip, bu leen neexee def ko string, bu leen neexee def ko mbëfal, bu leen neexee def ko belefete, bu leen neexee def ko jamput, bu leen neexee def ko trois carré, bu leen neexee futti ko futak neen. Ñun bëgg nañ lu ngeen def ak lu ngeen deful, ñun bëgg nañ. Bu ngeen deful la ñuy mer, bu ngeen defee kontaan nañ, bu ngeen jalgatee yoon kontaan nañ. Ni ngeen ko yéexale moo ñu sonal, waaye ñiy déglu wuñ leen, ñun tontu wuñ leen, dañoo gumba tëxlu ci ñoom. Dañoo takkal ay gafaka, gafakay projet lañ ñu takkal. Fu ngeen xàll fa la ñuy jaar. Jean Michel la ngay taal lamp ya, mbir maa ngay dox, billaay tali yaa ngay taru. El Malick tracel bàcc yet yu mu dem. Déglu wuñ leen, déglu wuñ leen, billaahi déglu wuñ leen. Maa ngi xaar nag ku ma dagg ma bank la ci gat duul rek ngeen di def.
Kon.
Mais Thiat bu Y'en a marre, Thiat, saa boo génnee gàcceel ñu sa Thiat, yow tax nga maanaam benn doomu Saalum bëggatul def politique parce que amoo valeur en fait, li ñu naan valeur amoo. Thiat, Thiat, bi Macky Sall di rey booy, fan nga nekkoon? Et puis yow, tu parles de quel peuple? Xanaa du peuple bi nga xamante ni bi Macky Sall bëggee basculer réew mi ci dictature, ñoom ñoo taxaw ne ko arrête. Xanaa du peuple boobu ngay wax de. Et puis yow Thiat, dafa mel ne yow suñu député yi da nga leen di rongoraasu de. Thiat, suñu député yi newuñ leen fa def, askan wi lañ fi nekkal. Bul ñu fontoo fii, sa morom newu fi. Chantage yi ngeen doon def yeneen nguur yi fii dafa jeex. Kii ñii mënoo leen chantage, ñii dañoo wow kong ay jelmaan lañ. Bu leen ñu fontoo, seen morom la. Dem leen ngeen liggéey, dem leen ngeen liggéey. Lu waaye newoon na ca dellu. Bu leen ñu sonal, xeexuñ xeexaanuwuñ benn nit en àndut ak yéen di génn naan day manifester. Bu leen ñu sonal, ñun li ñu waroon xeex xeex nañ ko. Macky Sall fii la leen jàpp, neutraliser leen, kenn ñëmu ci yëngatu. Yéen ñëpp Macky Sall yor seen dossier, ñii daw génn temps bi, ñii ñu mosal leen benn affaire, ngeen tëj seen bii, ngeen bëgg ñëw fond. Bu leen ñu fontoo, nguur gi amul kenn ku muy jox dara fii, amul maccaat. Li fi newoon ci xaalis, Macky Sall sàcc na ko moog waa këram. Bu leen ñu sonal, li ñu leen doon xaar ci rapport Cour des comptes bi ngeen wax ci, waxoo leen ci nit ñi di yow tëjuñ la, tëjuñ sàkk, tëjuñ sa ndey, tëjuñ sa baay, tëjuñ seen waa kër, tëjuñ kenn say mbokk. Yow lu ci soyoon sa sun loi sun, yow lan moo ci soyoon sun loi ak yow loo waxee sun loi? Bu doon Macky Sall dalaa tëj, toroxal la, là je peux comprendre, mais yow xirim xaa nga daw dem États-Unis. Bu leen ñu fontoo te état li war a njëkk a lijjanti kan moo nekk seen ginnaaw nag, parce que nag yéen dañ leen di manipuler, yéen dañ leen di manipuler. Ki leen di financer moom la état war a njëkk lijjanti. Mais fii amul benn boy buy génn naan day manifester. Ñun li ñu waroon xeex xeex nañ ko. Macky Sall neutraliser na leen, ñun neutraliser nañ Macky Sall ak waa këram, mu jeex. Jërë ngeen jëf.
Ngeen di amatu leen ci espace politique bi place. Bu leen ñu yàpp nag, lu leer lañ leen wax. Aleykum wa rahmatullah, sama mbokki patriote yi.
Réew mi nit mënu fee nekk te da wax déedéet déedéet. Koor gi day tàng nga nekk sa bopp, il faut danañ la génne rek. Waa Y'en a marre ñoo génn di xataraayu. Li ma gën a soof ci caat nag te réew moom buy wax day mel ni moom sénégalais yi di fëgg ay dënn, da ngay fen de. Bu leen coow li bu amul, wàcc leen ci terrain bi rek ngeen manifesté wu, ngeen xool mala la nga nële saay-saay bu bon bi. Li ma gën a metti ci yéen mooy wala ngeen doon ay saay-saay bi combat bi mettee, Malal daa daw dugg ci gouvernement Macky Sall, ñu daggal ko fa salaire muy am xaalis. Yow nga daw génn réew mi da ngaa feebaroon. Ah, te li fi Macky Sall def gën a pire 100 000 yoon li fi Abdoulaye Wade def. Te li ngeen xeex Abdoulaye Wade, xeexu leen ko Macky Sall, ndax da nga koo ngeen koo ñemewul woon. Xaalis ngeen di jaamu. Barke borom bi, bu ngeen manifesté wu, ñu manifesté wu daal seen kaw. Yéen ay saay-saay. Bu dee yaa moom nit ñi di lambar lambar di fëgg ay dënn mel ni yaa moom seen yow caat, mënoo am respect ci sénégalais yi. Sa rewande gu métti gi mënoo ko bàyyi, da nga musóoru xawma loo def nii sa gis nga booy bu leen ñu fontoo booy. Yéen xewi ngeen, mënoon ngeen a sensé nag beneen méthode, waaye bii moom du jàll. Parce que Yàlla suñu borom dafa dogal ne gouvernement bi dafa am ay jàmbaar ñu ñuy woowee ay patriote du Sénégal, ñu bëgg réew mi. Heure bu ngeen génnee ne da ngeen di manifesté wu, ñu génn manifesté dal seen kaw, te nañ leen ci dem ba ko suñu borom dogalee. Yéen a ñàkk jom te amul leen benn xalaat. Lu ñu saf la ñuy def. Te lii nga xamante ne moom lañ bëgg a def ci loi d'amnistie, mun a ay droit la, loi da koo nangu. Ngeen daal ngeen taxaw di jaamu ay lobby di gis nga. Bu leen ñu fontoo de. Yéen ba ngeen ratee seen combat yàgg na de. Xew ngeen di amatu leen ci espace politique bi place. Bu leen ñu yàpp nag, lu leer lañ leen wax.
Juriste yi wax lii, rappeurs yi ne déedéet nanu ko.
Amatoo benn crédibilité ci kanam askan bi nga naan da ngaa feebaroon, dara dal la. Salaamaaleykum. Thiat de buy wax da ngay foog ni c'est le père de la nation, moom day mel ni koy wax ak doomam. La ilaha illallah. Interprétation loi d'amnistie bi mooy jàll ak jàmm. Barki Serigne Touba, bu ngeen génnee manifesté wu gauche, ñu génn manifesté wu droite. État bi dafa am ñu leen di soutenir de, du yëf yi nekkoon de, ñoo leen fi teg, ñoo leen di sàmm. Zéro pression la gars yi di doxee. Yow bi muy metti Thiat, da nga dawoon États-Unis, amatoo benn crédibilité ci kanam askan bi nga naan da ngaa feebaroon, dara dal la.
Mais wax ngeen naa da ngeen di def waa léegi conférence de presse bi pour lan la? Ah, conférence de presse bi léegi yéen pour lan la? Yéen loi amnistie bii nii ñu war a abrogé, ka moo ko voté woon? Ah, mais wax ngeen génn naan da ngeen di def ay conférence de presse, mais waaye yéen lan la? Yéen lu xew? Léegi mouvement Y'en a marre ngeen fi bëgg a dekkilaat. Ñun xam nañ lépp, dañ leen a fay.